بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم أن نلقاه. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyuwaat, di leen di nemmiku, ñaan Yàlla sunu nuyoo fekk ñëpp ci jàmm. Delsiwaat ak yéen seen jotaay rixlatu ma alquran, muy tukkik nemmeeku ànd ak alquranul karim. Seen mbokk Oustaz Mouhammad Salih Diouf di leen ko defal ci site bi ñuy wax Aïnoumady TV, waaye ki nekk ci xarala bi di sëñ Mor Darame. Ñaan sunu boroom an yashraxa sudurana wa yuyassira umurana bi xurmati xabibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ci jotaay yi wees ñu ngi nekkoon ak yéen ci xaqaa'iqun qur'aniyatun yi nga xamante ne Yàlla moom la namm ci bépp sharia bi mu la sant mu ronu ko te mu duut fa baaraam ne la bàyyee ko xel, ndax foofa jag mooy sharia bi jag na, foofa bu yàqoo mooy duma nangu sharia bi. Ma joxe woon ci misaal bu gàtt, ndaw si ñu waxoon ne ma ngay julli, ma ngay woor, waaye ba ñu waxe yonente bi ne ko nag day lor mbokkam dëkkandooram, mu ne ma nga safara. Kon julleem jëriñatu ko, wooram jëriñatu ko. Moo joxaat ci beneen misaal, naafeq bi it, bu leen fàtte ne mu ngi julli, mu ngi woor, mu ngi natt azaka, mu ngi def lépp, waaye mu dafa bàyyi benn sew-sew, mooy gëm gi dafa rax. Kon tey dañuy ñëwaat ci xaqaa'iqun qur'aniyatun, libaasu taqwa bi ñu junjoon ci jataay yi wees. Libaasu taqwa boobu li koy jëmmal ci doomu aadama mooy jikko ju rafet. Képp koo dégg ñu ne la am na ragal Yàlla, te ragal Yàlla ga àndul ak jikko ju rafet, la ñu wax mënta ne. Koo dégg ñu ne la dafa ragal Yàlla rek, xamal ne ragal Yàlla ga dafa ànd ak jikko ju rafet. Nit nag mën na am jikko ju rafet te du ragal Yàlla. Loolu foofu mooy sew-sew bi. Nit mën na yor jikko ju rafet te ragalul Yàlla, waaye koo dégg ñu ne la diw ko ragal Yàlla la, xamal ne ma nga làmboo jikko ju rafet. Moo tax Yàlla bu ne wa libaasu taqwa dhalika xayr, ma ngay junju jikko ju rafet ji ànd ak ragal Yàlla bi. Kon ndekete doomu aadama, li tax doomu aadama ni moroomam mën ko naw ne diw ak a baax, mën ko jox gëddëm, mooy daf koy càmbar ba gis ne kii kat moo ko gën ci jikko, mu ne pourtant ku baax la de. Kon jikko jooju moom mooy yéreem. Nga xamante ne garab bi nga jëmbat, xobi garabam mooy ay yéreem, muy xobi garab yu vert bi koy naatal.
Doomu aadama it jikko ju rafet mooy yërëm, te jikko ju rafet mooy ragal Yàlla. Waaye bu ñu demaatee ci Alquran, dañuy fekk Yàlla di waxaat ne zaadu taqwa mooy yóbbalu ragal Yàlla. Kon baat bi ñëwaat na. Nga gis ci circonstance bi ko Yàlla waxee, mooy wa addin fi nnaasi bil Hajj. Yow yonent Yàlla Ibrahim, wooteel ne nañu aj si. Yaatuka rijalan, danañu ñëw di dox fandaañu. Waaye it wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amik, danañu war di bàyyeekoo ci goox gune. Woote boobu fa la Yàlla waxee na nag alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaaluhu min xayrin yaclamhu llah. Mu ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa fattaquuni ya ulil albab. Yéen ñi jógee seeni kër bàyyeekoo ci gox yu fasantikoo di ma wutal si man seen boroom, ma di leen di symbolal àllaaxira ci aj Màkka gii, ci ne nii ngeen may dikkee, ñiy jóge Maroc, Tunisie, Égypte, ñiy jóge Afrique, Sénégal, Burkina Faso, ñiy jóge ci Amérique, Australie, Asie, ba mu jeex takk. Ëllëg yi dinaa leen dekkal ci seen bàmmeel ngeen dikkee ma nii. Waaye tey nag da ngeen taraxlaayu, waaye ëllëg nag du ngeen sol lenn. Qad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Kon Yàlla mu ngi sembale aj ci taxawaayu àllaaxira. Kon nga gis ne aj moom sharia bi lii la la sant, waaye boo ko xoolee ba ci biir xaqaa'iq bi mooy Yàlla mu ne maa ngi leen di jox misaal ne àllaaxira nii lay demee. Duñ fi xàmmee président, duñ fi xàmmee ministre, duñ fi xàmmee borom alal. Góor ak jigéen ñëppay taraxlaayu, ñëppay woddu. Walillahi alhamd. Keroog jul bi yowmal xiyaam, ngëmam gu dëgër ak ragal Yàlla mooy kiiraayam. Loolu ak entre parenthèse la bu ma soxla, mais li ma soxla fii mooy fa inna xayra zaadi at taqwa. La gën ci yóbbal yi Yàlla mu ne mooy ragal Yàlla. Fële mu ne libaasu taqwa, yëre ragal Yàlla. Tey mu indi zaadu taqwa, yóbbalu ragal Yàlla. Kon lan lañ dëxëñ ci biir? Bi maana al amalu as-saalih. Yàlla mu ngi ñu bëgg a wax ne yow mi aj si, mbokk yi nga bàyyi gannaaw ñu ngi xaar yóbbal. Ñii kurus la ñuy soxla, imam lañ, ñii jàllaabe, ñii zamzam, ñii nangam, ñii nangam. Ba boo pare ci aj bi da ngay dem ci marché ba jënd ngir yóbbu yóbbal. Yàlla mu ne ahankañ baax na, sharia moo la ko sant. Waaye nag man xaqiqa bi ronu sharia boobu maa ngi lay wax ne na nga yóbbal yóbbalu jëf ju baax ji nga fi jëlee, ba bul ko yàq mukk ba keroog ngay faatu si di ma fekk si. Jëf ju baax ji nga def fii, fexeel ba boo delloo ci sa réew bul delluwaat ca caaxaan. Na mel ni ne rek judduwaat nga juddu gu bees, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee ci xadis ne alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa al janna. Aj gu Yàlla nangu, Yàlla deesu ko fayee lenn lu dul dugal borom aljanna. Te it aj bu ko Yàlla nangoo ci doomu aadama bi dafay delluwaat ka yawma waladathu ummuhu, comme ni ko yaayam jure woon ba muy ñëw set wicc, noonu lay delluwaat daal di set wicc. Kon ba nga amee yërey ragal Yàlla ci jikko ju rafet ji ngay jëflanteeg doomu aadama yi, noonu la Yàlla soxlaa it nga am yóbbaluk ragal Yàlla, mooy jëf ju rafet, jikko ju rafet, jëf ju rafet. Te nag képp ku am jikko ju rafet doo mën a jëf lu dul jëf ju rafet. Képp ku ñàkk jikko ju rafet doo mën a jëf lu dul jëf ju ñaaw. Moo tax bu ñu seetloo dañuy gis ne jikko ju rafet égal jëf ju rafet. Kon zaadu taqwa mooy al amalu saalih, mooy jëf ju rafet. Loolu Yàlla mu ñuy bëgg a wax ne yéen doomu aadama yi, fi ngeen may nattee Man du may nekk foofu, waaye man maa leen di wan fan ngeen may nattee, ngeen mën ma faa fekk. Bu ngeen diiree rek fekk ma fa. Donte nag kilifa yu baax yépp ñi fi romb, daanaka ñenn ñi santale nañ Yàlla ne ku ratax la, bu doon jëmm la, jëmm ji dafa ratax. Ndeysaan, suñu kilifa gi Alhaji Malick Sy radiyallahu an, damay dégg ñu ne doon na ne bu fekkee de day am sant day njuuy la. Yàlla bu dee am na sant njuuy la, ndax suñu borom moom moo defee mbiram noonu. Ni muy dikkee kii du ko dikkee ni keneen, ni muy dikkee kële du ko dikkee ni keneen. Ba tax na yooyu moo tax mag ñi daj, waaw, mag ñi daj loo xamante ne mburu daju ko ci fariñ, ndax nañuy jëflanteeg seen boroom. Léegi ne nag Yàlla daal di yóbbu boppam ca niveau boo xamante ne jaam boobu da cay lott lool pour mën a xamante sax waaw boroom bi ma doon jaamu ban la. Kooku suñu boroom moo koy def, waaye jaam boobu mu yokkat na ëlbatiku jënkat boppam boroomam, xam ne Yàlla mooy jëflanteeg moom ci sharia, waaye it Yàlla mooy jëflanteeg moom ci xaqiqa. Ba ko ñetteel muy kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa Yàlla indi na ko ci alquran. Iz jaala alladina kafaru fi qulubihim alxamiya xamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Mu ne wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu axaqa biha wa ahlaha wa kaana allah bi kulli cheyin aliman. Nga gis ne kalimatu taqwa ak ci fi ko Yàlla indi ci diggante saxaaba yi ak yéeféer yi, ci seen tàngooru weddi Yàlla ak jafe-jafe yi ñu doon teg jullit yi, ba Yàlla mën a wàccee sakinatahu, dalam ci yonentem ak jullit yi, dal di leen saxoo nag ne saxoo leen nag kalimatu taqwa mooy azzikr. Kalimatu taqwa mooy azzikr. Doomu aadama pour ñu mën a xam ne moom luul day wax, ñu ne ah kii kat waxkat la. Mën na def discours it wax ca wax ju rafet, ñu ne ah ak a mën a wax. Mën na wax wax ju ñaaw, ñu ne ak a mën a wax wax ju ñaaw. Wala mu ñàkk wax, ñu ne ah daa mënul wax. Mais Yàlla sunu boroom xaqiqa bi mu def ci loolu mooy moom wax ci moom mooy zikar, wax ci moom mooy ki koy zikar. Kooku la jàppee ne kooku mu ngi wax, mais ki zikar dafa jàpp ne kooku mu ngi wax di sànni ci àll bi. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ndax duma leen wax li nga xamante ne moo gën ngeen jël ay jaas yi jàkkaarloog seeni noon, ngeen di cor seeni doq yi, ñuy cor seeni doq. Ñu ne ko ahankañ? Mu ne zikrullah. Mu ne tudd Yàlla moo gën lépp. Yàlla nag wax nañu ko ci alquran, wala zikrullahi akbar. Akbar la indi, allahu akbar ba ca julli ba moom la indi lëkkale ko zikrullah. Mu ne tudd Yàlla mooy li gën a rëy lépp, ndax moom mooy jumtuwaay bi nga xamante ne seytaane moom rek la gën a ragal ci doomu aadama. Kon ñu ñuy signalé ne ci bu njëkk bi jeex na. Incha allah, wasalaatu wasalaamu ala habibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.